Nag ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóoluñu ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma, yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek. Du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw, gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
En live pay-per-view sur senaffiche.com.
Ñun nag ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóoluñu ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma, yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek. Du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw, gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
En live pay-per-view sur senaffiche.com.
Yoo yëngul.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di nuyu Bargny gi ngeen ma fekk, di nuyu mbokki journaliste yi, di nuyu waa Lamsar, di nuyu tous les Bargnois, moo xam ñi ne si diaspora bi, moo xam fu waay ne doon a Bargnois, moo xam fu waay ne doon fan sa Quench. Maa leen di woo yéen ñëpp si combat bi. Maa ngi siyaar ñëpp, di bëgge ñëpp. Bargny, encore une fois, maa ngi la waat, man aw ma si nag fay lu mu guddi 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 Bargny. Kon lu mu métti métti métti, stade bi nañ ko duy bu ñu xam ne man waruma bëre sax foofu, Léopold laa war a bëre. Mais na gars yi génne jàppale ñu. 30 car doyul, te moom rek la ñu am. Ay yeneen 10 car mu doon 40 car, loolu doyul, dañ ko xeeb trop. Na si gars yi jàpp. Waaw, maa ngi woo autorité yi Bargny yëpp ñu jàpp si.
Question yi lay déglu de. Bii waaw.
Maa ngi delloo siyaar. Non, man maa ngi waaj kon ni ma doon waajee combat yi rek. Maa ngi waaj kon ni ma doon waajee combat yi. Man waaju ma Double Moteur, làmb laay waaj. Waaju ma Double Moteur, làmb laay waaj. Non, question Diène moom bu ma sañoon, non, ñu baal ma ko quoi, parce que gars yi bi ñu seetee suma adversaire, laaj ñu ko si ñi ko daan quoi, dañ ko laaj si ñi mu daan, nañ ma laaj si ñi ma daan quoi. Affaire de Diène Kairé moom, bu ma sañoon, yéen journaliste yi, pour ngeen tekk ne te xam ne dama ne si préparation muy dernière semaine, laaj leen ma sama adversaire, incha Allahu rabbi. Waaw, sama combat Double Moteur mooy xam naa fu mu ma yóbbu bu baax a baax a baax. Combat bi laa gën a fonk samay combat. Lan moo tax? Parce que darul loo xam ne làmb moo ñu boole, comprendre nga? Par accident la rek pour ma jël ko mu nekk sama yoon, ma ñëw faraska rek dem sama yoon, comprendre nga? Loolu laay ñaan Yàlla, maa ngi ñaan Yàlla may ma ndam lu sedd guy, ju leer, ju oyof si biir Bargny nag. Waaw, la set mooy Quench bu bees tax. Quench bu bees si bàkku, si lépp.
Waaw.
Si tout, si lépp.
Ndax doomu
Waaw, noonu la demee. Déggoo li ma la xanaa, loolu wax nañ si liñ si war a wax yëpp. Double Moteur, li ñu waroon a wax yëpp wax nañ ko si moom, comprendre nga? Mooy li ñuy xaar mooy le jour si, incha Allahu rabi, li ñu entraîné dinañ ko wane, incha Allah. Waa, déggoo li ma la, Lamine, loolu dégg nga ko, déggati ko, déggati ko, comprendre nga? Loolu jar am na loo xam ne jarul saa ñu koy laaj, comprendre nga? Lamine, laaj ma si combat bi rek.
Non.
Waa, déggoo li ma la, Lamine, billaay, instant yi jëf ji moo des. Waa ji moom non, doy na quoi, instant yi jëf jee des. Non, Double Moteur, déggoo li ma la, mënul rëy ba toll ni Aline Diop. Ma ne Double Moteur mënul rëy ba toll ni Aline Diop. Lamine, comprendre moom poids man jaaxaluma, na gën a chargé. Lu mu chargé doyul. Moom lu mu chargé chargé matul sax 10 kees. Noonu la demee. Te lu mu métti métti métti, ay bouchon ma maap ko. Li may wax nag xamoo ko. Ma ne lu mu métti métti, ma baab ma maap ay bouchon am jàlle. Waaw, damay diigal ay bouchon am. Loolu waxul lébu la, loolu mënoo kaa tontu. Loolu bu combat yi passé naa la ko leeral, incha Allah.
Ñu ngi lay siyaar bu baax.
Lu mu mën a indi, incha Allahu rabi, ma diigale bouchon am.
Waaw. Jaajëf, ñu ngi lay siyaar bu baax.
Waaw, ñu ngi delloo siyaar.
Double Moteur mu ne yow yaa ko mag fuuf, parce que yaa ngi dugg ci làmb dimanche 27 juin 2011. Nee na moom xale bu ndaw la, daa mujjee dugg ci làmb, moom moo la gën a soxla combat bi. Lan nga koy tontu?
Waaw, loolu aw ma lu ma siy tontu. Xam nga lu tax? Moom dafa nekk si lu xam micro yi darka rek muy wax. Xam nga fan lay neexee diggi géew ko ma am mag, man ma am mag, ah, amul problème. Le jour si, incha Allahu rabi, Yàlla na ma may ndam lu sedd guy, incha Allah. Te am nañ si rafet njorta bu baax a baax a baax.
Dañ daa gis Quench mu yóbbu gars yi top 5.
Waaw.
Ci ay sites yu spectaculaire, mën nañoo xaar bii mu xeex ak Double Moteur.
Man su ma bëree lépp a ngi si. Man lu ma def si sama làmb du surprise. Man lépp lu ma def si bëre du surprise. Man foo ma laal rek ma yeewu. Comprendre nga? Man maaguma bëre de, damaa jàng bëre. Comprendre nga?
Nee na lim la doon tëkkoo biir Rebeuss, nee na dimanche le 7 juin la ko war a fas yéene.
Waaw, loolu yëpp amul problème. Mbër yàgg naa dëkk mbër ñu dugg si géew bi xameetuñu ko. Loolu yëpp amul problème. Man li ma koy ñaanal mooy na am jàmm, incha Allahu rabbi. Maa nga koy ñaanal bu wér. Man ma am jàmm, su may fan sa am jàmm, ay fan sa am jàmm. Yàlla yóbbu ñu si bismillahi rahmaani rahim, ñu ñibbi si alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla may ñu ndam lu sedd guy bu leer ndaj bu amul benn werante. Xam nga fa lay comprendre Double Moteur, bu ñu julee gée bu pare, bu ñu julee gée bu pare lay comprendre. Dinaa ko jaaral yoon bu mu bëggul jaar. Waaw.
Kon maanaam yow yaa ñuy invité lundi.
Déggoo li ma la wax de, incha Allahu rabbi.
Moom nee na mooy invité.
Lundi, déggoo li ma la wax, site internet yi fu ne di ngeen ma fa wër, incha Allahu rabbi, bu neexee Yàlla, incha Allah.
Côté mobilisation.
Ñu gis la ngay open press, mbëru Lansar yi ñëpp nekk seen yitte ñëw ak mbëru Tëngéej.
Waaw, loolu moom moo mos a am. Déggoo ma de, moo mos a am. C'est que gars yi dañ doon ami combat mu jege. Xam nga saa di nga dem open press yi Lamsar si gars yi, man doo ma gis, parce que day fekk may préparé combat.
Gars yi nag instant bi dañ libre, moo tax ñoom ñëpp a ñëw.
Seen présence lu mu def ci yow?
Président yi Lamsar.
Seen teewaay.
Non, seen teewaay, macha Allah, macha Allah. Man lii bettuma sax. Kon Lamsar nii lii bettuma. Ñun nii lañ mel, ku si xewle bés sa morom da ngay fëkk si yow. Comprendre nga? Boy Sadio chaque jour day ñëw Bargny fii nekk fii. Gars yi même chose, gars yi sama ginnaaw yëpp, mafia bi yëpp bu jàmm gën bi sax dañu wàcc si. Man tey bi ma gisee affaire sax, affaire daf ma dépassé quoi. Maa ngi woo mafia wu jàmm gën bi yëpp, tarkindaa yi, waaw, maa leen di woo si combat bi.
Côté mobilisation bi, côté mobilisation bi.
Waaw, côté mobilisation bi mooy damay woo fu ci pencee ñaar yëpp ñu jàppale ma, di woo tous les lébu, di woo képp kuy fan su Quench ak foo mën a ne, di woo autorité yi Bargny yëpp. Oo ma kii bàyyi kii, ay lébu ya leer dañ na ma ñu làkk, oo ma kii bàyyi kii, autorité yëpp nee ñëw jàppale ma, Yàlla may ma ndam ma ñibbi incha Allah. Te gars yi nañu génne jàppale gars yi te jënd tiset yi, comprendre nga? Tiset nañ ko jënd, maye billet incha Allahu rabbi. Gars yi nañ ñëw jàpp si, comprendre nañ ñëw jàpp si, parce que man drapeau Bargny laa porté. Monsieur le maire nag jàpp na si bu baax a baax, wax fa dëgg Yàlla, dëgg neexul, jàpp na si. Mar Diouf jàpp na si, Serigne Mbaye jàpp na si, Seydi Jamine jàpp na si, comprendre nga? Général Fall jàpp na si, comprendre? Birane Ndione même chose, comprendre gars yi si maire Xelkom yeex yëpp. Maa ngi woo képp kuy ab waa Bargny. Bu ma limee rek damay juum, bu ma limee dëkk yi tamit damay juum, mais lébu yi yéen a ma gën a xam, seen doom, seen mbokk, seen jarbaat moo xewle. Maa leen di woo yéen ñëpp, fukki pencee ñaari ngeen jàppale ma. Lii ka dalee Diin, Ngor, Wakaam, Yoof, maanaam bu ma ku ma limul rek nga xam ne nit a matul. Maay siyaar ñëpp, di bëgg ñëpp, di nuyu suma frère bi nga xam ne dafa jógee ba Sindia ñëw fii, muy Pape Diallo. Maa ngay siyaar, di ko bëggee, di ko wax ne Séri Aïda maa ngay bëggee, di ñaanal Dala Seck Abay Daada Gueye, Appel Aline Diop, Yàlla xaare leen ajana fi taw si, ak képp koo xam ne yaa ngi si biir suuf, parce que tonor yooyu dañu manqué, ku mel ni Thian Kalambo, ñooy dañ doon sonn samay combat, comprendre nga? Kon tey bu Yàlla dogalee li fekk ñu fi bàyyi Ousseynou Diop, non day metti. Di ñaanal Pape Sarr, Mbaye Faye, Yàlla fëgg seen bopp ñu tane si jàmm. Xam naa ne ñooñu bu ñu manqué dina métti si Quench. Maa ngi siyaar ñëpp. Gars yi, xam naa ne dañ ngeen ay coono, muy mbëri, muy suma staff, muy suma encadrement, muy suma noix, muy journaliste yi yëpp, parce que man journaliste yi ñëpp samay xarit lañ. Maa ngi la siyaar yi ñëpp, di leen bëggee, di joxaat rendez-vous le 7 novembre.
Quench man la Baye Abdou Jigal mbaalam 6 ono rek mu doy.
Waaw, incha Allah, bàyyi ma daw mbaal mépp si géej ba tëyee ma xaawi ba eb ba fees xaawi, comprendre nga? Maa ngi siyaar ñëpp, di bëggee ñëpp, di nuyu partout dans le monde. Bargny man aw ma seen fay, dama leen koy waxaat. Bargny man lu ma mën a mel si àdduna yéen la, lu ma mën a mel si àdduna yéen la, nu ma doon yéen a ma ko def. Fii laa juddoo, yaroo fi, màggoo fi. Maa ngi tàllal loxo, comprendre nga? Département de Rufisque bi yëpp maa leen di tàllal loxo, comprendre nga? Presse bi tamit nañ ma ñaanal, xam naa dina métti. Autorité yi nañ ma ñaanal, kilifa diine yi, kilifa aada yi nga xam ne magu Bargny.
Ñun nag ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóoluñu ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma, yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek. Du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw, gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
En live pay-per-view sur senaffiche.com.